Wade yëkkati woon ci biir campagne électorale bi ñu weesu. Tey jii Macky Sall jël ndam li, Abdoulaye Wade fas yéenee dellu ca këram nga nekk ca Point E.
Comme sénégalais la comme ñun aussi, bien vrai que ne moo doon président bi, nekkatul président, mais dañ koy nangu rek, xam ne tamit comme fi la dëkkoon, ñëwaat na dëkk si, amuñu amul benn jafe-jafe, waaw.
Gañe nañ ko, na ñëw toog defar këram gi rek, ñëw toog ci këram gi moo gën xiiroo bi ak ŋaayoo bi, xëccoo bi jaru ko. Mu ñëw toog fi rek, julli kii jàpp julli, ñaan Yàlla.
Ñoom ñi ngi wax ndogal gi Wade jël des këram gi nga xam ne moo nekk ca Point E nekk na loo xam ne président africain yépp a ko war a roy.
Ñi fi nekkoon ñu jóge nañ fi si jàmm dem. Ñu demee tamit, ñoom il préféré après continuer dem France wala dem beneen dëkk noppalu fa. Mais moom sénégalais la, xam mu tax mu nekk si ginnaaw nag ba tax mu wax lool. Mais am na droit tamit bu liggéeyee ba liggéeyam jeex bañ wàcc ko si jàmm, am na droit tamit toog fi ci jàmm comme Sénégal la, comme tout le monde.
Yaakaaroon naa ne bu wàccee day dem France tëddi foofu, waaw, noppal yaram. Waaye nag comme nee na day toog fii Sénégal tamit, ah, au moins ñu am benn président bu fi jóge bu ñëw toog.
Am ñu naan ndogal gi Wade jël tey jii am na leneen lu ko lal.
Am na leneen lu muy ëmb, mais pas parce que tout simplement dafa bëgg Sénégal moo tax muy toog fii. Su fekkente ne ku bëggoon Sénégal, bëggoon jàmm Sénégal, bëggoon toog Sénégal, du forcer le troisième mandat, du ko forcer.
Ndogal bu am lu ko lal am déet, Wade dina jug ci bopp réew mi 2 fan ci weeru avril bi ñu dëgmal, muy bàyyi place bi Macky Sall mi nga xam ni moo ko wutu.